Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV ak Lamb Diaspora, ñu amaat mbégte bu baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen, di leen ko defal comme ni leen ko naan defalee. Mbokk yi, nee nañ leen fépp champion nekk rek dinañ fa dugg waxtaan ak moom. Waaye mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Kër Massar, jël si ci xale yi kenn koo xam ne macha Allah, ndax ku ne xam na ni le 11 février Assane Ndiaye Baol Production moo woote fële ci arène nationale di journée de gala, boole ay xale yoo xam ne yaakaar naa ni cinq grands combats ci benn tàkkusaan. Loolu Assane Ndiaye moo ko njëkk a def ci làmb, ndax bu jëlee Bébé Diène boole ko ki nga xamante ni mooy Gàkku 2, loolu lamb la. Waaye Cheikh Super Diamono war a daje xale bi ñu taxawal muy Boy Sey numéro 2, waaye Ronaldinho war fa daje ki nga xamante ni mooy Boy Dakar. Eumeu Sène numéro 2 war fa dajeek Malem Ñaani numéro 2. Yooyu yëpp Baol Production jël ko jox leen ko ci benn bis muy am fële ci arène nationale. Waaye mbokk yi, ñu ngi fii ci Kër Massar war a waxtaan ak ki nga xamante ni mooy adversaire Cheikh Super Diamono, li mu fas yéenee def ki nga xamante ni mooy Cheikh Super Diamono jour lamb ja ak carrière am. Duñ def lu dul jox ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Boy Sey numéro 2, nuyu nañ la ci Yàlla.
Waaw, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gàcce ngaalaama maam Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli ci yonentem bu tedd bi, sant suma yaay, yërëm suma papa ak bépp jullit boo xam ne mi ngi si biir suuf, ñaanal leen suñu borom yërëm leen te jéggal leen, di ñaanal Yàlla fi jàmm yàlla. Ah, di sant nag suma papa, du suma kët, suma papa, parce que moo ma débuté depuis may démarré suma carrière, nekk xale bu ndaw, mu jàngal ma nu may marche Canara, jàngal ma lépp ba tey. Ba tey mu war ma yóbbu ci combat bi may waxee ak yow ni actuellement. Ñu koy tooñ di ko def lu nekk, mu ñuy jéggal, ndax nekk ak ay mbër yombul. Danañ la def lu la neexul, danañ la wax lu la neexul, mais comme Yàlla dimbale na ma boobu ba léegi maa ngi ànd ak moom rek, kon maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Di sant bu baax nag mbër yi nga xamante ne dañ fi teew te bokkuma ak ñoom écurie, en commençant ci Ama bu Malika, Unca ak suma xarit, suma lépp muy rëm. Maa leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare bu baax, di siyaare bu baax a baax suma xarit, suma lépp muy Sibor, mon ami, mon frère, nekk suma doomu ndey. Combat bi nga xam ne daf ko jël def ko combat am si côté yëpp, bëgguma lim, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu sama doomu ndey saa bokkal nga xam ne moom mooy suma main droite, li ma mënul dox lépp moom moo ma koy doxal. Kum xam Boy Sey xam ne Boy Sey benn loxo la. Li Ama naan man seul, mais man seul boobu dama koy jël man jox ko suma bopp, man maay defal suma bopp lépp. Mais avant tout may nuyu suma papa King, nekk suñu président écurie Baara, jël ko ndax liggéeyam bu rafet, teg ko suñu si kanamam, mu koy jàppale si liggéey bi. Di nuyu suñu coach muy laat aussi tamit. Di nuyu suma benn grand bi nga xamante ne bi Hamed Diol lañ koy wax, nekk grand bi jóge ba Europe ñëw, combat bi moo tax mu ñëw, comprendre nga, nekk jantal grand. Daaw si heure bi ñoo ko doon waxtaane di ànd stade, combat bi taxaw mu ñëw, comprendre nga, pare pour ànd ak ñun ba Yàlla may ñu ndam. Nekk Maxi Sibor, suma xarit bi, suma lépp, Hamed, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu soxnaam yi, waaw, di ko nuyu bu baax a baax, di leen nuyu waa Baol TV, di nuyu waa école de lutte Boy Sey aussi tamit, booy yi nga xam ne ñoo nekk si sama ginnaaw di ma taxaw depuis combat bi mu taxawee ba léegi, ñu may encouragé, di ma gunge, xam nga, di ma defal lépp. Di nuyu suma papa Mamar Gueye, Mamar depuis suma carrière démarré ba léegi.
Boy Sey, da ngay sant benn yoon de wala?
Non, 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 dañuy nuyoo bee gudd. Combat bi moo toll foofu, combat bu yàqu 2 ans, combat bu yàqu deux fois la. Waaw, Mamar Gueye ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko si woo si combat bi boobu tamit.
Gis ngeen noonu champion bi nuyoo na, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Boy Sey numéro 2, Cheikh Super Diamono. Suñ ko déggee seen yéen ñaar seen combat dafa bëri coow sa diggante ak Cheikh Super Diamono.
Waaw, parce que Boy Sey mooy coow, man maay coow.
Yow yaay coow.
Waaw, man maay coow.
Yaa tax lamb ji am coow.
Man maay coow, man sama wàllu boobu tey su ma doon bëre Waaw, su ma doon bëreeg booy bi, lamb ji day am coow.
boobu coow.
Waaw, parce que man maay coow quoi.
La moo waral lool?
Waaw, parce que noonu laa duggee si lamb.
Mais ñu gis yàgg Cheikh Super Diamono seen combat ba mu taxawee ba léegi, fu ngeen daje day metti ba ñi ne ñii la 11, est-ce que duñu rayante sax ñoom ñaar loolu?
Non, rayante du si am. Champion la, jàmbaar la, mbër la, préparé wu na moom ak ay mbokkam. Man aussi préparé naa ak samay mbokk. Di ñaan suñu borom mi nga xamante ne bi moom la dara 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 tawul, nañu may wér, may ñu fekke, may ñu tal bala 11, dara bañ a yàq làmb ji, ñi ñëw bëre ko ci fulla ak fayda. Di ñaan suñu borom mu may ma ndam si combat bi, waaw.
Combat bi njëkk a taxaw, Yàlla dogal sa adversaire blessé woon, ñu renvoyé ko, ñu jàppaat date, ñu ne Boy Sey numéro 2 dafa blessé. Mais keroog ba ma ko laajee dafa ne deuxième bi yow yaa ko yàq, blessé woon, parce que dama xool affaire arrangé wu la, nga ne da nga blessé.
Waaw, xam nga instant yi li ñu waxoon yëpp, wax lu ñu waxoon yëpp, lu ñu doon wax ci ay mois ba tey combat bi boo xoolee li ci des matul 13 jours wala ci lay yem. Donc lu ñu waxoon, lu ñu naan le passé c'est le passé, loolu yëpp mu ngi suñu ginnaaw. Instant yi li suñu kanam rek si lañ gën a focaliser wu, si lañ gën a concentré wu pour dem le 11 février incha Allah rabi, wane fulla ak fayda, Ba Yàlla may ñu ndam ñu ñibbisi, parce que lamb ji lambu Kër Massar la, lamb ji lambu Jaxaay la, lamb ji lamb ji ñàgg ak ñàkkorob Tivaouane Peulh, lamb ji lambu Malika yëmbal benn baraak. Si yaa ngi dégg bu baax fu may waxee, lamb ji du lamb Boy Seye, lamb ji lamb waa Kër Massar la, parce que Kër Massar ñoom ñoo ne dañoo rafle champion, am champion bu mel ne Boy Seye 2 mu tegalee leen ay dynamique de victoire, am benn année boo xam ne Yàlla suñu borom ñëw ak ay dogalam, combat mu si préparé mu yàqu. Boobu ba léegi ma nekk sumay entraînement matin, midi, soir. Su le 11 février bu ma simee ko ba dongali ba daw ba sottee koo soomi ba fëgg ngembali ba jàkkaarloog waa Kër Massar, dinañ xam ne man champion laa te damaa bokk si làmb.
Champion nga te ngaa bokk ci làmb. Mais waa Guédiawaye moom nee nañ combat bi lu mu la jaral benn jaral na leen ko fukk, parce que ñoom taxawal nañ seen 100% boo xam ni yaakaar naan xale yi kuy génn dañ leen di gunge. Mais Kër Massar lan lañ taxawal loo xam ni dañuy jàppale ay mbër Kër Massar, ñoom 1000% lañ def.
Mais bon Mais bon, Kër Massar, di leen nuyuwaale waa Guédiawaye, dama fa am ay fans comme li ma yàgg di wax, am fa ay supporters, am fa ay xarit, te incha Allah rabbi combat bi dinañ gis sax ay car yu jóge Guédiawaye ñëw si open press bi, yu jóge Guédiawaye ñëw ci open press bi.
100% wala lan? Jóge Guédiawaye kon Cheikh Super Jamono ñëw Kër Massar.
Ñëw si support ci open, te loolu dama siy def code ba après combat bi, dama siy def code ba après combat bi.
Kon Boy Seye am ngay supporters yu nekk biir Guédiawaye.
Mais ñun Cheikh Super Jamono am na ay supporters Kër Massar.
Mais ñeme ñoo def oto di dem ci open press.
Pourquoi pas? Buñ jógee koñam ñëw tuxu si Kër Massar, mais ñoom moom la gën a moom lañ gën a bokkal, mën nañ ko supporter, yàqu si dara.
Mais luñ tuxu tuxu duñ tuxu nag ba mat ay oto.
Bala jour si incha Allah. Bala jour si ba open press bi fii la.
Dinañ fi gis waa Guédiawaye.
Déggoo li ma la di nga dékk nit micro ne ko yow foo jugee, mu ne la man Guédiawaye laa jugee. Waaw.
Mais coow lamb ji moom taxawee ba léegi coow bari, mais lan lañ mën a xaar ci diggante Boy Seye ak Cheikh Super Jamono?
Mooy li ma la wax, lu ñu waxoon ba heure bi duñ ko waxaat. Dañuy joxe rendez-vous le 11 février, di nuyu Bawol Production.
Mais bu arbitre ne pire, lan lañ mën a xaar ci ñaari mbër?
Nañ xaar, nañ xaar.
Yaakaar naa jour boobu moom combat yëpp a neex.
Man maa ngi déglu sam papa Baara rek. Kii su ne maa naa dem xeex, damay ñëw xeex. Su ma waxee naa ñëw bëre, damay ñëw bëre. Su ma waxee naa taxaw xaar ko, ma xaar ko. Su ma waxee doxal si kaw, ma dox si kaw. Man xale laa bu ndaw, comprendre nga? Aw ma lenn loo xamante ne bi dama koy dogal ci suma bopp. Dañ ma yor, liñ ma wax def ko, loolu laay def. Yaa ngi dégg? De toute façon mooy rendez-vous le 11 février, mais nga may ñu tuuti rek ñu woote. Ñi nga xamante
Di nga woote, xaar ba ma pare ak yow, di nga woote incha Allah ba doyal. Mais père sa waay dane loo ko wax loolu lay def. Mais père, yow bu ma la laajoon ndax ñeme nga wax Boy Seye xeex ak Cheikh Super Jamono, la nga may wax? Xoolal caméra.
Déggoo ma de, dama ne la déglu li ma lay wax bu baax. Gudd mu gudd, gàtt mu gàtt, kii li mu la wax mooy loolu. Xam nga ne des fois booy di fo naan commando loo ko digal mu def. Wallaahi su ma nee ko mu duma ko, mu duma ko.
Mais ñeme nga ko dumaloo Cheikh?
Déggoo li ma la wax. Xam nga lu ñu ñaan Yàlla mooy kon li mu déparé, dañuy ñaan Yàlla ñuy ñëw ci la 11 ak jàmm, dara bañ ko dal Cheikh, dara bañ ko dal. Ndaanaan la nag, champion la, def na lu ne. Mais déggoo li ma la wax, kuy daw ba mbëkk miir nooy def? Kuy daw ba dal ci miir mbëkk ko. Mais boo daanu sago.
Moo dal ci miir bu dal ci
Déggoo ma, dama ne la kuy daw ba mbëkk miir, boo daanuwul, boo taxawee tamit doo taxaw ak sa sago.
Moo daw ba mbëkk miir.
Mais déggoo li ma la wax, lu ne fànn kenn du ko jeex. Ñun Cheikh la ñuy waxal parce que moom la ñu amal combat. Mais dama ne la bu la 11 ba arbitre toog jéngi kon ni ko sawaay waxee woon, su boobaa ñu xam après lan la. Te su paree di nga ma joxaat micro, ma ne la man maa la waxoon ne la bu 11 passé di nga xam lan la. Parce que xamul tax kii Yàlla jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam, mais du woon fii moom. Non, non, du woon fii de.
Mais mu duggoon Géejawaay amoon ko Youssou Ndour, ñoom ñaar seen combat métti woon loolu. Seen combat métti woon loolu yàgg. Est-ce que mën nañoo xaar combat bu mel noonu seen diggante moog Super Jamono?
Déggoo li ma la wax, combat bi ça dépasse Cheikh rek. Bu ko yombalee mu yomb ci moom lool, mu daanu dem ñibbi. Su ko jafelee day jafe ci moom lool, mu daanu dem ñibbi. Géejawaay chaque jour damay dégg gars yi di wax ci kaawu kii Géejawaay, nañ def attention. Géejawaay kii quatre sorties la fa def. Déglu li ma la wax baax, quatre sorties mu niil fa ak Fils de Balla, daan fa Sanguinaire. Non, trois sorties la bo benn kii daan ko Youssou Ndour, te ki ko daan mën naa daan ku ne moroomam la. Bu ko sëy daanoon mooy loolu rek.
Ki mu niilal sax moo téye.
Te ki mu niilal nañ waxante dëgg. Tey boo tegee Youssou Ndour teg Fils de Balla, Fils de Balla dañ lay wax, dañ naan tey ku mu jàpp mooy loolu. Bi mu dajee kii njar ndéem la, bëri na ñaari 10 minutes ci jamono yi 20 minutes la, ñaari 10 def nañ ko dem prolongation 5 minutes, 25 minutes lañ bëree. Maanaam kii ileeru gumba la, xàmmewul janj ak joor. Te bu la 11 di nga xam li ma lay wax, wallaahi xàmmewul janj ak joor. Xam lu ma koy ñaanal Yàlla mooy Yàlla may ko wér ak wér gi yaram, may ko adversaire am bañ jàmmaarloo ba pare. Après di nga ñëwaat ci man ma wax la, même bu dul si suuru làmb ji di nga ñëwaat ne ma coach lan nga waxoon, ma ne la lii ak lii laa waxoon. Yàlla nag moom mooy joxe, moom la ñuy ñaan mu jox ñu. Mais dama ne buñ jëflante Dañu xam ne ki jëflante war naa jëflante. Ndam li nag Yàlla ko moom, Yàlla nañ ko Yàlla may ci barke Seydina Mohamed, barke Sëñ Babacar Sy. Ay jokko.
Mais mu mel ni champion dafa yàqamti nabi, mel ni dafa yàqamti dellu ci entraînement yi, dem ci répétition bi. Mais boo amoon tey loo yëbbante Cheikh Super Diamono, mu ngi lay xool, lan nga koy wax?
Non, Cheikh, aw ma lu ma koy wax, aw ma lu may wax Cheikh, aw ma dara lu ma koy wax. Man waa Kër Massar laay waxal. Di ne slogan bi ren laamu ji mooy bu kenn des. Loolu moom mooy slogan bi, di no di bu kenn des.
Mais nee na mooy recevoir de.
Non, loolu man waxu Cheikh dama bëgg nga def ko nii. Pare naa foofu, pare naa foofu. Maa ngi woo waa Firi Delloo, surtout Baye Daaru yu nekk Firi Delloo, nga xam ne bi ñoom ñooy magu xale yi. Baye Daaru yu nekk ci élément Firi Delloo yi, nga xam ne ñoom ñooy magu xale yi, rouge noir yi, taalibe borom daaru noorëy nii.
Balaa ngay gërëm, looy wax promoteur?
Waa Café ga kaas Di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal réussir ci bis bi.
promoteur bi?
Di woo maire Dieynaba Ndiaye, di woo Serigne Djili Mbacke, gisaguñ ko ba léegi, di woo Fadli borom Tana boutique, di woo sama xarit, suma lépp, sama doomu ndey Binet borom Aliou Couture, di woo Toumani Diallo, grand papa maa ngi lay woo, di woo grand papa Ndoy Italie, di woo sama xarit Zeking, di woo grand Paté, di woo Ndongo bu Sibor, di la wax ne combat bi sa combat la. Fass Sarr, combat bi sa combat la, comprendre nga? Di ne waa Kër Massar nañ ñu jàppale quoi. Combat bi dañ ci sonn, dañ ci sonn trop. Barke Serigne Bamba, dañ ci sonn trop trop. Père Mor ubbi entreprise, yor ay boulangerie, di jàppale jeunesse su Kër Massar bi, di jënd ay oto di ko jox jeunes yi ñuy liggéey. Père Mor, amul benn autorité bu nekk Kër Massar boo xam ne moment bii may wax yow defaral na ma tiset wala mu jëndal ma ay ticket. Tey si yow lañ ko yaakaar, Père Mor di Bawol Bawol, yàgg a jàppale sax ay promoteurs yu tëgg làmb. Maa ngi koy woo si combat bi mu jëndal ma ay billets, comprendre nga? Di si woo maire Fass Sow, Bilal maire Kër Massar, Bilal maa ngi koy woo. Adama Sarr maire Kër Massar maa ngi koy woo. Di leen wax ñu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax, parce que combat bi moom moo toll foofu. Ñun ay doomu Kër Massar lañ, bu ñuy bëre dañ ñoo war a jàppale, nañ ñu jàppale, parce que ñoom bu ñu jógee ñun dañuy jóg. Xale yaa ngi nii ñëpp bëgg a dem stade, mais ba léegi tiset amul, bee amul. Nañ ñu jàppale quoi. Di jox rendez-vous ñëpp le 11 février, di gërëm ñëpp, di sàkku ñaan si ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ki jóge Europe ndax lamb ki nga xamante ne mooy Boy Sey numéro 2, sa digganteeg Boy Sey.
Boy Sey suma rakk la, parce que suma xaritu rakk la, suma rakk la, ñu bokk ndey ak baay Sibor. Je pense que xam ngeen ko, di sama moitié, di sama jumeau. Donc ma gis digganteem ak Boy Sey mu rafet lool, di tax bana Boy Sey nekk maanaam ku ko jox bopp quoi, nekk gaynam keus te kii moom ku ko bëgg rek ma bëgg la. Waaw, kii ku mu jàpp rek ma jàpp la. Looloo waral sama diggante ak Boy Sey, amul leneen.
Mais daan nga dem lamb?
Daana dem lamb, waaw, amateuru lamb la. Ah, damay seetaan lamb bu ma fi nekkee, moo fekkee damay seetaan. Avant ma doon tukki aussi doon naa seetaan lamb. Waaw, mais sama rakk nag dafa yokk tax ma gën a bëgg lamb.
Macha Allah. Sa rakk am combat, Boy Sey numéro 2.
Waaw.
Na nga gisee état de forme am en tant que amateur?
Mi ngi si forme. Ba ma koy mujjee gis sax moom Boy Sey il est tout le temps au top niveau. Moom mooy mbër bi nga xamante ni xaw ma depuis kañ la gëj a bëre, mais ba ma koy mujjee gis fii daaw aussi dama ne Jibi Sibor, mu ne ma waaw, ma ne ko Boy Sey mi ngi si forme quoi. Vraiment xaw ma lu gars yi di xaar. Man dama doon wax ne gars dañu ko ragal quoi. Effectivement xam naa ne loolu moo am quoi.
Mais sax xam nga ne am na combat.
Am na combat, mais am na combat bu neex, bu nooy nepp tamit.
Bu nooy.
Waaw, day nooy nepp. Combat Non, ban xeeb?
Daa mel da ngeen a xeeb Cheikh Super.
Waaw, ñun duñu xeeb kenn, mais combat bi moo jeex, jeex na bu yàgg.
Jeex na bu yàgg.
Yàgg na.
Mais autorité Kër Massar yi.
Yàgg.
Ci seen digganteeg mbëri Kër Massar.
Waaw, autorité yi nag man miinu ma leen bu baax, xam nga ba fi nekkul rek, mais sama rakk mu may gën a miin autorité yi, mooy gën a xam seen i tur ak yooyu pour citer ko seen i noog yooyu. Mais en tout cas li ma leen di ñaan, man ñaan la rek, mooy maanaam ñu génn jàppale suñu boy, suñu rakk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy représenté, ñi ñoo yor drapeau Kër Massar quoi, quoi qu'on puisse dire. Ñi ñoo yóbbu Kër Massar fu nekk. Autorité yi aussi bu ñu leen xam tey mbaa ñu dégg seen tur, c'est à travers ñii quoi. Ñi ñooy am combat tey, ngeen dékk leen micro la presse, ñoom ñu tudd seen i tur ba nit ñi xam leen. Mais sinon autorité yi kenn xamu leen. Bu ñu waxee dëgg quoi, te Yàlla tax, ñii la ñu war a jàppale. Dama bëgg ñu génn ñoom ñëpp jàppale Boy Sey comme moo am bés, ñëpp génn. Et puis Kër Massar ñëpp def benn say ñëw mobiliser, parce que léegi làmb ji dafa toll foo xamante ne affaire de koñ la, affaire de secteur la, affaire de mbokk la, affaire de voilà, dafa romb affaire u nawetaan sax quoi. Làmb léegi ku ne xam na ni muy doxee, na ñëpp génn. Waaw, na ñëpp génn. En tout cas man lu ma mën ci mobilisation naa ko def quoi sama côté. Man jaxaay yi naa fa teg ay car, ku bëgg a dugg dugg, ma ànd ak yow ba stade ci kàttanu Yàlla. Loolu mënal naa ko Boy Sey, yéene naa ko.
Mais xam nga Cheikh Super Diamono?
Waaw, xaw ma ko sax.
Xamoo Cheikh Super Diamono?
Non, man Boy Sey laa xam, Sibor ak my boy Idi, xam nga, ak sa bokkal, mais man booy laa xam, man beneen booy xaw ma leen de. Way.
Macha Allah, am na
xaw ma leen de.
Rëm a ngi nii, Rëm. Ñu ñëw tey ci bisu ki nga xamante ni mooy.
Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba. Maa ngi Tey sant samay ñaar waajur baax, di sant waa Kër Massar. Boy Seye sama waay la wallaahi, mook saa bokk ak kii yëpp. Ndax man de ma amee combat ñoom dañuy teew di ma jàppale. Samay nit lañ quoi, maa ngi ñoom tamit damaa bëgg nit ñi xam la du làmb, làmb boolewuñ de. Maa ngi ba ñuy xamante loolu yàgg na quoi, du tey. Waaw, maa ngi ko ñaan su borom defaloo ko ndam bu service bu amul benn werante quoi, mooy loolu.
Mais Rëm, yóbbu mbër muy bëre ji ak bëre ji, ban moo gën a métti?
Yóbbu mbër muy bëre moo gën a métti waaw.
Booy bëre doo am pression.
Man su may bëre du pression lan loolu suñu métier. Man su may bëre du am pression, damay mel ku nekk sama gaale wallaahi.
Mais Rëm, est-ce que xam nga ne amateur de la nam?
Waaw, maa leen gën a namm wallaahi. Non, maa ngi nii rek, maa ngi nii. Man bëre laa bëgg, mais xam nga des fois da ngay nekk si dynamique, nekk si dynamique bu garaaw di bëre di daan, da ngay am benn fakastaru rek. Des fois xam nga wax adversaire yoo xamante ne da ngay yow da ngay ree ba tax yow sa ñoom bopp. Te xam nga mën naa bu la taxee naa petit bu robinet ubbee nga rus. Man bëre laa bëgg. Barke Serigne Touba, amateur damay den ñoom ñama yow da ngaa war a bëre. Man damay neexal bis, man promoteur soxla ma koy def.
Promoteur yi ñu ngi lay woo.
Ñoo ngi may woo tey rek, woo nañ ma, dama adversaire yoo xamante yow da ngay ree ba tas, man ñoom du ma bëre ak ñoom. Barke Yàlla, ñoom du ma bëre ak ñoom. Dafa
Mais ñan ñooy say potentiel adversaire Rëm, ñan la war a bëreel jamono ji?
Non, yéen a ngi si laam, yéen xam ngeen ñi ma war a bëre man.
Xam na, mais boo ko waxee gars yi gën koo xam.
Tey bu ma ne woon tey sama combat maak Sibo day naa rëm yi nii mooy loolu. Daa pare Sibo ba pare jël ko. Man damaa bëgg jox ma si gars yi rek. Man du ma tudd adversaire, mais yéen journaliste xam ngeen man ñu ma war a bëreel. Man bëree laa bëgg wallaahi. Man lamb mooy sama métier. Ama leen lu dul lamb.
Maa ngi ko doon wax digganteem ak Ndiaye Tine.
Waaw, moom des na su moom bu paree rek man pare naa. Man lamb jànk yooyu laa bëgg, lamb jànk yooyu sax laa bëgg.
Ndiaye Tine ñeme ngeen Ndiaye.
Wallaahi bu paree pare naa ba sëñ Touba Mbacke.
Sibor.
Waaw.
Diggante ak Boy Seye.
Waaw, sama diggante Boy Seye moom leer na àdduna. Billaay wallaay, xanaa di woote waat rek. Moom li moom wax na lépp, sama mag ji wax na lépp, Rëm wax na lépp. Li may ñaan daal xam nga mooy lan, moom bu mu toogati mukk naan benn loxo laa. Am na ñu ko xeexal, am na gaay yëpp. Xam li ma la wax, man li may lancé xam mooy lan, Sibor international bi, Sibor international bi ñu ngi waaj lu garaaw. Lenn laa bëgg, ku ma jëndal benn bloc billet, waxuma pour turu Boy Seye de, jëndal ma benn bloc billet bu 200 000 pour Sibor international bi. Ñoom xam nañ Boy Seye 2. Boy Seye bu dul làmb ñi ngi nekk, bu dee làmb ñi ngi nekk. Kon samay nit xam nañ ko, te samay nit ay nitam lañ. Te li mu wax rek, open press bi di ngeen fi gis lu garaaw. Gars yi nag defar nañ seen i tiset, defar nañ lépp. Li ñuy bañ ñu yàqaat combat bi mbala leneen ak leneen. Mais maa ngi woo samay nit, man samay contact yi nekk sama téléphone, ku ci nekk bu defee 1000 francs 1000 francs rek dina ëpp 1 million. Man xam naa loolu. Affaire yi baax, ñu jël lépp jébal ko Boy Seye. Képp kuy sama nit, du ma tudd tur, mais képp kuy sama nit yor sama numéro téléphone di gis sama statut, am na ñoo xamante ni yéene nañ Boy Seye lu ëpp 1000 francs. Mais ku def 1000 francs 1000 francs, samay contact dina mot 1 million, te 1 million 5 bloc billet la. Man Sibor maa ko def. Kii nag dina ci def lu mu mën, te lu mu mënul sax dina ko jéem. Sama grand bi muy xamee jol waroon na ñibbi fin janvier bi. Dama ne ko Seye day bëri le 11 février, mu ne dama dem, damay toog, damay gunge, dama koy jàppale. Seye bu mu jaaxle, bu mu xalaat, bu mu tëdd di am lu muy teg pression ak yooyu noonu. Rëm nag Yàlla moo ñu boole. Mu dëkk Yëmbal, ma dëkk Jaxaay. Amoon naa fa adversaire, bëri nañ, jeex na. Mais moom suma nit la, man ak moom it du làmb. Te moom it na xam ne grand bi jàpp na ko bis ni ki tey ci barke Alxuraanu Karim. Di sant suma grand bële muy Massar, moo xamante ni c'est le jumeau de mon grand frère.
Looy wax Cheikh Super Jamono ba pare?
Foofu après dinaa fa ñëw, mais di sant Massar mi nga xamante ni c'est le jumeau de mon grand frère. Moom Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Bu fi grand bi newul, su ma ko gisee day mel ni gis naa ko moom. Dañuy daje ay millions, mi ngi nii, barke Alxuraanu Karim. Cheikh li ma koy wax bariwul. Li ma koy wax mooy que bon, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla defal jàmm Boy Seye ba jour làmb ja. Comme que mbër laa ni ñoom du ma sori ci yooyu noonu, comprendre nga? Di wax ni waa Géejawaay ñi ngi pare lu garaaw pour Boy Seye, waa Géejawaay.
Waa Géejawaay.
Barke Salaatul Fatiha, man fa laa juddoo nag, doomu
Cheikh Super Jamono ñëw ba Kër Massar di jàppale Boy Seye.
Di nga am ñoo introsé fii ñu ne la Géejawaay lañ jógee def ci sa di mool kabi mool ci barke Alxuraan. Jaajëf, kontaan. Dëgg.
Ayca mbokk yi, xale bi ñu naan Boy Seye war a daje ki nga xamante ni mooy Cheikh Super Jamono. Baol Production taxawal ko, mu war a am le 11 février fële ci arène nationale. Mbokk yi, comme ni leen ko waxee, 11 grands combats ci benn bis, Baol Production moo ko def. Bébé Diène Gàkku 2. Waaye mbokk yi, ki nga xamante ni mooy Cheikh Super Jamono, Boy Seye numéro 2, lamb du ko dàq. Waaye ki nga xamante ni mooy Ronaldinho ak Boy Dakar. Boobu jàllee ñu ñëw ci Malem Ñaani numéro 2 ak Eumeu Sène Junior. Mbokk yi, mooy nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di gërëm bu baax a baax Diaw Production, borom le 29, borom le 29 mai, Caatu Waalo ak nga xamante ni mooy Mamor bu Faas. Di gërëm bu baax Kanji Production, borom TDR, maa ngi koy nuyu di ko siyaar. Jëlal ma loolu, TDR, borom TDR, Kandji Production, siyaar naa la yow.
Waaw, maa ngi lay fay gaan, naka mu?
Sant bu baax.
Nice.
Wala may nappee nii?
Non, nappu ma la.
May napp kay.
Non, lu tax ma lay napp gaan?
Maa xam nga.
Man dama am doole, dama am doole. Barke Yàlla, dama am doole.
Mais sa diggante ak Boy Sey lan la?
Non, Boy Sey sama doom day la.
Am na bés de.
Non, ñun ragaluñu loolu gaan.
Cheikh Super Jamono.
Cheikh Super Jamono du tus.
Ah.
Barke Alxuraanu Karim du dara.
Man ne ñeme ko wax.
Eh, du tus laa la wax. Eh, Cheikh Super Diamono doo dara laa la wax, nga am looy teg. Dañuy lem sa waa yow. Bu ma bu nekk woon tey le mag.
Bu lan? Mais waxuma loolu. Boy Sey ñeme nga kaa xeexloo ak Cheikh Super Diamono?
Eh, dañ koy olal, bu indee xeex ñu duma ko, bu indee bëre ñu olal, na yaru, na yaru daal.
Mais waa Guédiawaye nee nañ yéen du ngeen xool.
Sa ban ya ban waa Géejawaay?
Nee nañ du ngeen
bëre ñu waa Géejawaay de, Cheikh Super Diamono la ñuy bëreel. Waaw, moom kese mooy nekk ci géew ba. Bo ban boy Balla Gaye? Man maa indi Boy Sey. Waaw, maa indi Boy Sey, waaw.
Mais waa Guédiawaye nee nañ waa Kër Massar duñ xool.
Non, ñun ragaluñu loolu gaan. Barki Yàlla.
Yéen a ngi xool.
Bu baax.
Ay ca rendez-vous le 11.
Lem rek.
Ay.
Gërëm.
Loolu neex na.